Soxna Mariamu Mbàkke, soxna Mariamu Mbàkke mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1908 ci dëkk bi maamam nekkoon nag di Ceyeen Jolof. Ci dëkk boobu nag di Ceyeen Jolof nag la feeñe jamono nag ci atum 1908, muy doomu soxna Aminta Lo ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Moom bi mu feeñee jamono nag ci atum 1908, waajuróom nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, waajuróom nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag la ko yëgaloon. Seexul Xaddim itam nag sàkku ci doomam ji mu fob nag sëtam bii tudde ko doomam nag soxna Mareema Kunta. Mu bokk ak Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen. Soxna Mareema Kunta mii nag la Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag faye doomam ji nag mu séq soxna Aminta Lo. Soxna Mariamu Mbàkke nag am na ñu mu bokkal Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag ak soxna Aminta Lo. Ñu mën cee ràññee nag Sëriñ Mbàkke Madina ibnu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ibnu soxna Aminta Lo, soxna Daba Mbàkke bintu soxna Aminta Lo bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Sëriñ Mbàkke Madina nag ak soxna Daba nag ay seex lañ, ak moom nag soxna Mariamu Mbàkke bintu soxna Aminata Lo bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Ñaar nag la bokkal waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen, ak moom nag muy ñett. Ngir xamale leen nag njaboot gii mu bokkal waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen nag ñoom ñooy ñan. Doomu ndeyam ji nag di soxna Daba Mbàkke guddul nag aw fan, ab seex la woon nag ak Sëriñ Mbàkke Madina. Ci ak tuut tànkam itam nag la génnee àdduna. Doomu ndeyam ji nag di Sëriñ Mbàkke Madina, Sëriñ Mammoor Jaara nag magi mag nag lañ ko tudde. Moo nekkoon nag itam nag ñaareelu xalifa Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci li ko dale nag ci atum 1978 ba ci 1985. Jàkkay Daarul Xuddoos itam nag moo ko tabax. Soxna Mariamu Mbàkke bintu soxna Aminata Lo bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, ca yéen Jolof nag la feeñe jamono. Ca yéen Jolof itam nag la ko Sëriñ Tuubaa nag wàccee ci ginnaawug waajuram, mook soxna Maymunatu Mbàkke nag doomam, muy soxna Maymunatu Mbàkke Kubra. Ñu wéy des ca yéen nag ñoom ñaar ak Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak njaboot gi nga xam ne nii nag ñoom ñoo fa nekkoon ba nu fa Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag di bàyyikoo di dem nag Njaaréem. Bi Seexul Xaddim nag di bàyyikoo ca yéen Jolof nag di dem Njaaréem, sëtam bii nag di soxna Mariamu Mbàkke mu ngi woon nag ci délégation boobu. Waaye wax nañ ne nag bi mu nekkee ca yéen Jolof, soxna si nag daa xawoon a wex tuuti. Ku ñuy wax nag soxna Njóoba Jóob mooy maamu nag Sëriñ Xaadim Géey jàngkat booba itam nag mu ngi ci kër nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Moo sàkk woon itam nag ci Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mu jël nag soxna Mariamu Mbàkke mi jox ko nag maamam soxna Aminta Mbàkke ci ndaam Daaru Xalimul Xabiir ngir nag man ko faa ba. Bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim nag tolloon ndaam lañ fob nag soxna Mariamu Mbàkke mi ba ko nag ci loxoy maamam soxna Aminta Mbàkke, mu wéy des nag ndaam Daaru Xalimul Xabiir ci loxoy nag ñaari maamam soxna Aminta Mbàkke nag ak Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Bi mu matee dal alxuraanul karim, maamam nag Sëriñ Tubaa Seexul Xadim nag lañ ko yit mu dalal ko alxuraanul karima. Ginnaaw bi nag lañ ko jébbalaat nag Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Ci loxoy Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo nag la jàngee alxuraanul karim nag ba mokkal ko, moog nag bàjjanam soxna Maymunatu Mbàkke nag Kubra. Ba mu mokkalee alxuraanul karim nag ba Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo nag fob leen nag yit leen Sëriñ Tubaa Seexul Xadim nag ci njaareem. Sëriñ Tubaa Seexul Xadim nag daa fob nag sëtam bii di soxna Mariamu Mbàkke jébbal ko nag soxna Fat Jaxate di waajuru Sëriñ Tubaa Seex Saaliwu Mbàkke, mu nekk fa. Ginnaaw bi nag la ko jébbal itam nag doomam soxna Faati Ja Mbàkke. Soxna Fat Ja magam nag moo ko yar ba mat a dem kër, ñu jébbal ko nag Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke moom maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru. Mook Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke nag ñaari bant nag lañ am, muy soxna Njóoba Mbàkke ak soxna Aminta Mbàkke. Ginnaaw bu mu jógee nag ci loxoy Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke lañ ko jébbal nag Sëriñ Fàllu Njaay moom Sëriñ Daaru Asan Njaay. Mook Sëriñ Fàllu Njaay nag bu Sëriñ Daaru Asan Njaay nag benn bant lañ am, muy kuñ doon wooye nag Sëriñ Cheikh Touba Njaay. Ginnaaw bu mu jógee nag ci loxoy Sëriñ Fàllu Njaay moom Sëriñ Daaru Asan Njaay lañ ko jébbalaat nag beneen doomu Sëriñ Daaru Asan Njaay ba di Sëriñ Mbay Fàlloo Njaay. Mook Sëriñ Mbay Fàlloo Njaay itam nag benn bant lañ am, muy Sëriñ Cheikh Njaay Mariamu. Ginnaaw bu mu jógee nag ci loxoy Sëriñ Mbay Fàlloo Njaay lañ ko jébbal nag Baay Sëriñ Saar moom Sëriñ Cheikh Ibrahima Saar Jasaaka. Waaye mook Baay Sëriñ Saar nag amuñu nag ak njaboota. Ginnaaw Baay Sëriñ Saar nag lañ fob nag doomu Seex Moodu Mustapha Mbàkke bi nag di soxna Mariamu Mbàkke jébbal ko nag Sëriñ Mortala Fall. Mook Sëriñ Mortala Fall nag benn bant lañ am, muy soxna Daba Fall. Ginnaaw bu mu jógee nag ci loxoy Sëriñ Mortala Fall lañ ko jébbal nag doomu Sëriñ Malick Basin Si ba di Sëriñ Alioune Si. Waaye mook Sëriñ Alioune Si nag amuñu nag ak njaboota. Kër yii nag la soxna Mariamu Mbàkke jaar, njaboot yi ñu leen tuddal nag la fa am. Ngir xamale leen nag njaboot yii mu am nag ci kër yii mu dem nag ñoom ñooy ñan. Doomam ji mu am ak Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke nag di soxna Njóoba Mbàkke, bi mu matee dem kër Sëriñ Abdul Wudood Mbàkke moom Sëriñ Moodu Farmata moom Sëriñ Afiya Mbàkke moom Maam Mor Anta Sali Mbàkke nag lañ ko jébbal. Soxna Njóoba nag moom Sëriñ Abdul Wudood Mbàkke nag am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag Sëriñ Cheikh Ummi Mbàkke, soxna Baali Mbàkke, Sëriñ Fàllu Mbàkke mu mag ma, Sëriñ Fàllu Mbàkke mii fi nekk. Doomam ji nag di soxna Aminta Mbàkke bala matee dem kër lañ ko jébbal nag Sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke Faliilu moom Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke. Benn bant nag lañ am, muy Sëriñ Basiiru Mbàkke, ñu gën koo xam nag ci Sëriñ Basiiru Mbàkke ñaaxeen. Ginnaaw bu mu jógee nag ci loxoy Sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke Faliilu moom soxna Aminta Mbàkke lañ ko jébbal nag Sëriñ Maam Ceerno Mbàkke.
Moom Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke moom Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke. Soxna Aminta nag mook Sëriñ Maam Ceerno Mbàkke nag am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke, Soxna Maymunatu Mbàkke, Sëriñ Muhidin Mbàkke, Sëriñ Moodu Abdoulaye Mbàkke ak Sëriñ Xaadim Mbàkke. Doomam ji nag mu am ak Sëriñ Fàllu Njaay nag moom Sëriñ Daaru Asan Njaay, ñu gënoon koo xam nag ci Sëriñ Cheikh Touba Njaay, guddul nag aw fan, ci ak tuut tànkam nag la génnee àdduna. Doomam ji nag mu am ak Sëriñ Mbay Fàlloo Njaay di Sëriñ Cheikh Mariamu Njaay, ak njabootam nag mooy Sëriñ Mbàkke Mariamu ak Soxna Yëmmu Njaay ak seeni rakk. Doomam ji nag mu am ak Sëriñ Mortala Fall nag moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina nag di Soxna Daba Fall. Ba mu matee dem kër lañ ko jébbal nag Sëriñ Moustapha Mbàkke Saaliwu moom Sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke. Soxna Daba nag mook Sëriñ Moustapha Mbàkke Saaliwu nag am nañ ak njaboota. Ñu mën caa ràññee nag Soxna Maam Busa Mbàkke, Soxna Maam Faati Mbàkke, Soxna Mariamu Mbàkke ak Soxna Assu Gaawaan Mbàkke. Soxna Daba nag bi mu jógee nag ci loxoy Sëriñ Moustapha Mbàkke Saaliwu lañ ko jébbal nag Sëriñ Cheikh Bombali Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina. Mook Sëriñ Cheikh Bombali nag am nañ benn bant muy Sëriñ Abdoulahad Mbàkke. Njaboot gi ñu leen tuddal nag ñooy leen itam nag ci sëtëm yi. Mu wii des nag ci kër gi mu amoon nag ci Daarul Xuddoos, di yar nag, di jàng nag ak itam nag di jàngale. Nekkoon itam nag yarkat, nekkoon itam nag jàngalekat, nekkoon itam nag ku waajuróom nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag fonkoon, ku njabootuk Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim gi nag fonkoon, ku ëttub maamam nag Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo nag fonkoon. Mu nekkoon nag sëtum Mbàkke nag ak Ndaam, bokkoon itam nag ci sëti Sëriñ Tuubaa itam nag yi mag, teel a am itam nag ab ràññeeku. Maamam Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo nag jàngal ko, magam nag Soxna Faati Ja nag yar ko. Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke itam nag fonkoon ko, mu yarit nag ñu takkoo takkoo takku, ñu takkoo takkoo takku itam nag tudde ko doom. Ci ñu ko tudde doom nag ñu mën cee ràññee nag Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru di maamam tudde na ko doom. Sëriñ Moustapha Mbàkke Saaliwu moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Saaliwu Mbàkke tudde na ko doom. Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal moom Sëriñ Ibrahima Mbàkke Mbàkke Kajoor tudde na ko doom. Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma di rakkam tudde na ko doom. Sëriñ Mbàkke Madina di rakkam tudde na ko doom. Sëriñ Alioune Si moom Sëriñ Malick Basin Si tudde na ko doom. Sëriñ Moustapha Mbàkke Basiiru moom Cheikh Mamadou Basiir Mbàkke tudde na ko doom. Sëriñ Mortala Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina tudde na ko doom. Sëriñ Abdul Xari Mbàkke di doomu ndeyam tudde na ko doom. Sëriñ Mbay Jaxate bokkoon itam nag ci jàmbaar yi ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xadiim tudde na ko ñaari yoon doom. Sëriñ Mbay Longoor bu Daaru Xuddoos di Sëriñ Mbay Longoor mu mag ma tudde na ko doom. Sëriñ Fàllu Njaay Xewar tudde na ko doom. Sëriñ Abdul Wudoot Mbàkke moom Sëriñ Moodu Farmata Mbàkke moom Sëriñ Afiya Mbàkke tudde na ko doom. Sëriñ Ibrahima Mbàkke Njurul moom Sëriñ Mbàkke Madina tudde na ko doom. Sëriñ Cheikh Gaynde Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina tudde na ko doom. Sëriñ Moustapha Mbàkke Saam moom Soxna Xadi Fatma tudde na ko doom. Sëriñ Abdourahman Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina tudde na ko doom. Sëriñ Balla Buso tudde na ko doom. Sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke bu Mbàkke Kajoor tudde na ko doom. Soxna Mariamu Lo nag bu Sarsaara moom lañ ko tudde. Sëriñ Mbay Falloo Njaay tudde na ko doom. Sëriñ Cheikh Lo Jàmm Gën tudde na ko doom. Waajuru Sëriñ Mbuub bu CCBM moom lañ ko tudde, muy Soxna Mariamu Jeng. Sëriñ Madiba Silla tudde na ko doom. Soxna Yëmmu Jonn itam nag moom lañ ko tuddee. Soxna Yëmmu Jeng itam nag moom lañ ko tuddee. Miñ joxoon Sëriñ Cheikh Gaynde bu Sëriñ Mbàkke Madina ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag ñuñ ko tuddee. Ay turandoom nag am na ñu ciy wooye Mariamu, am na ñu ciy wooye itam nag Yëmmu. Mu nekkoon nag ku mënoon a yar, ku xamoon itam nag àdduna, ku yaatu woon itam nag xol, ku bëggoon itam nag waajuram Cheikh Modou Moustapha Mbàkke, fonk itam nag mbooleem rakkam yi. Rakkam yi itam nag fonkoon ko itam nag joxoon ko cër. Ba bari na itam nag ci rakkam yi ñoo xam ne nii itam nag mat na leen waajur. Teewul itam nag mbooleem rakkam yépp itam nag ñoo ko joxoon cër. Ñu ci takkoo takko itam nag ci rakkam yi tudde nañ ko doom, joxoon ko seeni doom itam nag ngir mu yar leen. Mu nekkoon nag ku fonkoon Alxuraanul Karim, ku nangu woon a liggéey, ba ñum yar ñëpp itam nag ci nangoo liggéey itam nag la leen xiirtal, bëgg leen itam nag te itam nag di leen sàmm. Moom Soxna Mariamu Mbàkke nag ñu takkoo takkoo takku nag yar na leen nag ci biir këram ba xëy leen joxe nag ñu dem kër. Ñu mën cee ràññee nag Soxna Bintu Mbàkke bintu Sëriñ Mbàkke Madina, Soxna Ami Xayra Mbàkke bintu Sëriñ Mbàkke Madina, Soxna Mariamu Mbàkke di ki ko Sëriñ Mbàkke Madina tuddee, moom it nag moo ko yar. Sëriñ Ibrahima Silla tay ba xay tudde na ko doom. Sëriñ Mbay Njaay Pofu tudde na Soxna Mariamu Mbàkke doom. Sëriñ Kan bu jàmm gën tudde na Soxna Mariamu doom. Mariamu yii ñu leen tuddal itam nag, soxna si lañ leen tudde itam nag, soxna si itam nag moo leen yar. Soxna Ummi Mbàkke moom Sëriñ Abdu Xari Mbàkke, Soxna Ummi Silla, Soxna Say Jeng, Soxna May Sàmbu, Soxna Say Saar, Soxna Say Faal, Soxna Yëmmu Tin, Soxna Yëmmu Faal Géwal, Soxna Yëmmu Faal Géer, Soxna Ngaya Gay mooy waajuru Sëriñ Mbàkke Abdourahman conférencier, ak rakkam nag Soxna Ami Gay. Soxna si itam nag moo ko yar. Soxna Ami Gay moom sax nag bi muy dem Ndakaaru moom la àndaloon nag dem Ndakaaru. Ba bi muy génn àdduna nag ci Ndakaaru, Soxna Ami Gay moomu nag moo nekk ak moom, doomu ndeyam la. Soxna Cilla Mbàkke itam nag fi la yaroo. Sëtub Sëriñ Ndaam Abdourahman Loo bi nag, ku ay doomi baayam nag fonkoon la, ku ay rakkam itam nag yu jigéen itam nag fonkoon la. Ba tax na nag saa su ne nag daan nañ ko nemmeeku itam nag di ko seet si, di ko xoole nag seen waajur woo Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke. Yoonu murit gépp itam nag ñoo ko maase woon fonku, ndax bokkoon na nag ci taaw yi, bokkoon na itam nag ci doomi Cheikh Modou Moustapha yi nga xam ne nii nag Cheikh Modou Moustapha itam nag daana waxtaan ak ñoom. Ba ci mujjug Cheikh Modou Moustapha itam nag.
Nag saa su ne itam nag daana nekk itam nag ci Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ngir fonk itam nag gu mu fonk waajuram nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Mu nekkoon nag ku njabootu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim gi nag fonkoon. Mbooleem waajuram yépp itam nag ñoo ko bëggoon. Li ko dale nag ci Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke, Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, ba ci njabootuk Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim gi nga xam ne ni daal soxna Mariyamu itam nag moo leen mag. Ñoom ñépp itam nag ñoo maase woon itam nag am cofeel ci seen doom ji. Njaboot gu Seexul Xaddim gu jigéen gi, ñoom it nag ni lañ bëgge woon itam nag seen doom ji. Rawatina nag soxna Maymunatu Mbàkke nag Kubra, moom nag mook soxna si nag ay seex lañ. Ñoom ñaar nag ñoo bokk nag at nag muñ feeña jamono ca yéen Jolof. Ñoom ñaar itam nag la Seexul Xaddim wàccee ndoo nag ci benn bis. Ñoom ñaar itam nag la Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Loo jàngalandoo Alxuraanul Karim. Ñoom ñaar itam nag seen ñaari kaamil yi la yitandoo nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci Njaareem. Tax na nag kóllëre gu yaatoo yaatoo nag lañ amoon ci diggante soxna Mariyamu nag ak soxna Maymunatu Mbàkke Kubra. Cofeel googu itam nag sàmm nañ ko nag fépp foo xam ne daal mas nañ faa nekk. Ñoom ñaar nag xam-xam boobu ñu amoon daanañ def nag ay way. Soo delloo nag ci way yi nga xam ne daal doomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bi nag di soxna Maymunatu Kubra di ko xamal ne daal nii nga nekke nag noonu rek nag la sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi itam nag ñi ngi koy ñaan itam nag mu gën laa fay ci barkeb Mariyaama moomu nga xam ne daal moom nga tudd. Te li nga nekkee itam nag bu ko bàyyi, noonu rek la ko sëriñ bi bëggee. Way ndénkaane daal ak cofeel gu mu amoon daal ci doomam ji nag la ko doon wax nag. Ñu teelu nag way yi nga xam ne daal soxna Maymunatu Mbàkke bintu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag moo ko def nag ci doomam ji di soxna Mariyamu Mbàkke.
Ma jóg ñaanal la yow Maryamu Mbàkke ci barkeb seex bu tedd ba, ndax mu fal la. Rafet na njortu na ci sa mbir te bég na ci yow. Tey ji ma dénk la, def ko ngal la. Yëgal ni sëriñ bi lee ko gënal ci mbooleem ñoñam, na nga xam ne bég na ci yàlla na fay la. Dagaan na lépp luy sëb cër ci baatin, sëriñ bi da koy defar te fulaat ko yor la. Mareema meññ sang bu mag ba Isa, Mareema ay soxna Jaar sama wa Balla nga tudd yawit Mareema. Mareema jàppal ci yaari Mareema yi di sa maam ci Yàlla, na sam xel sax ci Yàlla ak ngeen ji yonneen, nga fab sab xol ni Bamba fabal ma may la. Te kii di sa baay bi doy naa sant Yàlla, te Yàlla na Yàlla fab ay baax xaral la, xaral lay baax, guddal saw fan te may la xirek ngërëmal Sëriñ Tuuba, teral la li yaari Mareema yi am ci maqaama ci barke Bamba. Yàlla na nga am ca loola, te Yàlla notal la say noon, far musal la ci binde ki bañ lu lay noon def mu moy la. Te it Maryamu Mbàkkeeg lu man di teem ne Sëñ Tuuba taxaw te defal ko loola.
Ginnaaw way yooyu nga xam ne daal soxna Maymunatu Mbàkke nag bintu Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim nag moo ko defoon nag ci doomam ji nag di soxna Mariyamu Mbàkke, moom soxna Maymunatu Mbàkke nag defaat na yeneen way di ko xamal ne daal at yee weesu nag defoon naa am ndénkaane nag ci yow, moo taxoon itam nag ren ji itam nag ma bëgg koo yeesalaat wala defaat baneen nag ci yow. Ñu teewluwaat nag li soxna Maymunatu Mbàkke nag Kubra bindaat nag ci doomam ji nag di soxna Mariyamu Mbàkke.
Yow soxna Mariyamu, dénkoon naa la at yële wey ab dénk noo ngi dagaan te yeesalaat kooti. Yow soxna Mariyamu, dénkoon naa la at yële wey ab dénk noo ngi dagaan te yeesalaat kooti. Ñaanaloon naa la ñaan goo xam ne jóg nga jóg ngir Yàlla ak yeesalaat baatub sëriñ baati. Yaa bàyyi ko fa sa kër ñëw gis ma, jox ma sa xol, teral ma, moo tax ma def biib dénk soññooti.
Way yu mujj yi nag indi luñ leen nag léppi nag xasida gi ak cofeel daal gu yaatoo yaatu daal la ñaari jëmm yi nag amoon. Saa su ne daal soxna Mariyamu Mbàkke dana dem nag di seeti nag bàjjanam. Saa bu fay dem itam nag xol bu yaatu nag akuk bëgg akuk ubbeeku nag la fay demee. Soxna Maymunatu Mbàkke Kubra nag xamoon na ko ci doomu Seex Moodu Mustafaa Mbàkke bii. Saa bu ko masaa gis nag dana def nag ci moom nag ay way. Cofeel gi ak yéene gi ak bëgg gi daal nga am ci man xam naa ko. Maa ngi ñaan nag sëriñ bi nag fay la. Noonu mu ko mele woon nag ak bàjjanam nag soxna Maymunatu Mbàkke, noonu itam nag ni la ko mele woon itam nag ak mbooleem nag ku Seex Moodu Mustafaa Mbàkke nag meññ. Ñoom ñépp nag ay rakkam lañ. Ñenn ñi itam nag lim leen mage waajur nag mage na ko nag doomam. Mbooleem nag njabootuk Seex Moodu Mustafaa Mbàkke gépp itam nag ñoo ko joxoon cër nag di ko xoolee itam nag Seex Moodu Mustafaa Mbàkke. Fépp fu mu jaar itam nag ndonal waajuram Seex Moodu Mustafaa Mbàkke ak lu jëmale nag yoonu maam wi kanam nag la doon sàmm. Ci loolu daal la sax nag ba nim génnee àdduna ci dëkk boobu nag di Ndakaaru. Ñu jëlee ko fa nag indi ko Tuubaa. Ku daa tukki la itam nag yenn dëkk nag yi nekk nag ci biir réew mi. Ba ci Ndakaaru googu nag mu génnee àdduna. Mu ngi génn àdduna nag ci feebar nag bu ko tëral ci dëkk bi nag di Ndakaaru, ci kër rakkam nag Sëriñ Mbàkke Madina, ci 1975, mu dëppoog nag àllarba 18 nag ci weer wi nag di rakk ji gàmmu ci atum Nag ci gàddaay gi, àllarba 18 nag ci weer wi nag di rakk ji gàmmu ci atum 1395 nag ci gàddaay gi, dëppoog nag muy mercredi 30 avril 1975, mercredi 30 avril 1975. Ñu jële ko nag Ndakaaru ci xilaafa nag rakkam nag Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, ak it nag ci xilaafa Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Ñu jële ko Ndakaaru nag indi ko Touba, jébbal ko boroom nag ci booy dugg nag ci armeer yi ci xay gi. Sëriñ Touba Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke nag moo ko jullee. Doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bi nag ak soxna Aminata Lo di turandoo soxna Mariama Kunta, ay xalifaam nag nii la tëddee. Li ko dalee nag ci atum 1975 ba ci atum 2000, soxna Njóoba Mbàkke nag mi nekkoon ab taawam moo toogoon nag ab toogaayam. Ñaareelu xalifa soxna Mariamu Mbàkke mooy soxna Aminta Mbàkke, moo fi toog nag l'an 2000 ba ci atum 2009. Ñetteelu xalifa nag soxna Mariamu Mbàkke mooy soxna Daba Faal, moo fi nekk nag ci atum 2009 nag ba nëgëni. Ñi koy ñaanal nag suñ boroom guddal aw fanam nag te wëral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuróom boobu ak mbooleem nag ñu mu séqal nag soxna Mariamu Mbàkke. Bant bu góor nag bi mu fi bàyyi woon di sëriñ Cheikh Ndiaye Mariamu, moom lañ doon xoole soxna si nag ci góor ci li ko dale nag ci atum 1975 ba ci atum 2001. Doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bi nag ak soxna Aminata Lo, am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci liñ tudde ak màggal ci kër gii mu am nag ci Touba Daarul Xuddoosa, muy bis bii mu fi bàyyikoo nag di 18 nag ci weer wi nag di rakk ji gàmmu. Màggal gi nag foofu nag lañ koy amalee. Doomam ji magoon nag ci ak njabootam di soxna Njóoba Mbàkke moom séq ak sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke nag moo ko sosoon. Ginnaaw soxna Njóoba nag ci ndigalul soxna Aminta nag la doon wéy. Ginnaaw soxna Aminta nag ñu ngi koy amale nag ci ndigalul doomam ji fi des nag di soxna Daba Mbàkke. Ñu koy ñaanal nag suñu borom guddal aw fanam. Bis bii nga xam ne itam nag mbooleem njabootug Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag gu jigéen gi te moom nag muy seen mag, ñi ngi koy amal nag di ci fàttaliku nag seen waajur wa di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke. Moom itam nag bis boobu itam nag noonu itam nag ni la ko doon dundalee ci ndigalul nag ay rakkam di sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag ak sëriñ Mbàkke Madina. Màggal na ko itam nag fépp itam nag fu mu mas a nekk, muy 3 fan nag ci weeru baraxlu, di bis bii nga xam ne daal ci lañ mujjee gis nag seen waajur wa nag ci atum 1945. Bis boobu itam nag bis la nag ba mu fonkoon, ku xamoon nag waajuram nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke la, daa taxawu itam nag waajuram itam nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke itam nag la woon. Ci mujjug Cheikh Modou Moustapha Mbàkke amul genn guddi nag gu soxna Mariamu Mbàkke gisul nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke, moo nekkoon nag ab taawam. Ci 3 fan nag ci weeru baraxlu googu nag mu ko mujjee gis, ni ko mbooleem nag rakkam yi nag daa dundale, moom itam nag ni la ko doon dundale. Ñuy ñaan ca sëtub sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ba ak sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ba di soxna Mariamu Mbàkke, yàlla nañu ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram, taas ñu itam nag ci barkeem. Lii di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay Mbàkke ak Ndaam nag, amin.